Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fidèle internaute, ki ñu doon xaar ak li ñu doon xaar, Modou Xarañ Lo egsi na. Supporter yaa ngi yuuxu. Neex a faral dimanche. Ña nga naan Modou Lo. Sécurité baa ngi xàll yoon bi pour Modou am fu mu jaar. Ña ngay doorante coup yaa ngay daw. Ami internet, kooku ngeen seen ca buntu ba mooy Serigne Cissé mu Serigne Babacar, Serigne Modou Lo. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Papis Xarañ Lo, ñu ngi koy seen noonu moom tamit. Moom nag bu génnee mën na ñoo xam ne champion baa ngi génn. Mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee ci image yi, ñu ngi xaar ki nga xamante ni moom moo di le roi des arènes Modou Lo. Supporter yaa ngi noonu di yuuxu Modou Lo, Modou Lo, c'est le roi des arènes. Ndax tey lii dina yomb? Ñu ngi continuer di saraxe li nga xamante ne moom moo di soow mi. Ñaaxarañ Lo ngeen di gis noonu ci porte bi. Champion bi amul fu mu jaar, champion bi amagul fu mu jaar, ndax mbooloo mi nga xamante ni taxaw nañ fi tey, waaye tamit supporter am yi ko topp di yuuxu. Ñu ngi ubbi buntu bi, biir kër gi sax daa fees. Lii doy na waar. Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Nee naa leen bis bi tey dina bokk ci li histoire di bind, diggante ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang, doomu dëggal di, waaye tamit le roi des arènes mi ngi noonu ngeen di seen muy Modou Xarañ Lo. Modou Xarañ Lo ngeen di seen noonu ci porte bi, ma ngay def ay diiba diib, ay xarfa xuufaam wala jëmale fa nga xamante ni moom moo di ci arène nationale ba nar a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang. Modou ngeen di gis noonu ci porte bi, bokk internet yi, ñaan na ba tifli. Modou Xarañ Lo génn na ba yëkkati loxo ba. Modou ngeen di gis noonu, péjël la yor. Modou génn na. Modou Xarañ Lo dugg na ci oto ba. Modou Xarañ Lo dugg na ci oto ba. Da ngay puus mbooloo ma pour ñu am fu ñu jaar. Papis ngeen di seen noonu, Ngeen di am noonu mi ci kaw oto bi. Modou Xarañ Lo, Papis ngeen di gis noonu. Modou ngi ci biir, Papis a ngi ci kaw. Waaye naat laa gis ci biir oto bi, naat ak li nga xamante ne moom moo di sidéem. Xafa xufa la, lamb lu nekk ci lamb la. Modou ngay dem arène nationale te indiwaat couronne bi, waaye da koy wala da koy jox ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang. Lépp dina leer. Mbooloo mi bari na, takku na. Modou Lo ji ngay dégg. Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Neex a faral dimanche, waaye tey lundi le 1er janvier 2024, mu nar a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang, doomu dëggal jooju ma nga ca Pikine. Ami internet, ñu ngi leen di remercier ci topp gi ak wóolute gi, di leen gërëm ci temps bi ngeen xamante ni yéen a ngi koy passé ak ñun. Fidèle internet, ki ñu doon xaar ak li ñu doon xaar, Modou Xarañ Lo egsi na. Supporter yaa ngi yuuxu. Neex a faral dimanche. Ña nga naan Modou Lo. Sécurité baa ngi xàll yoon bi pour Modou am fu mu jaar. Ña ngay doorante ku yaa ngay daw. Ami internet, kooku ngeen seen te buntu ba mooy Serigne Cissé mu Serigne Babacar, Serigne Modou Lo. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Papis Xarañ Lo, ñu ngi koy seen noonu moom tamit. Moom nag bu génnee mën na ñoo xam ne champion baa ngi génn. Mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee ci image yi, ñu ngi xaar ki nga xamante ni moom moo di le roi des arènes Modou Lo. Supporter yaa ngi noonu di yuuxu Modou Lo, Modou Lo, c'est le roi des arènes. Ndax tey lii dina yomb? Ñu ngi continuer di saraxe li nga xamante ne moom moo di soow mi. Ñaaxarañ Loo ngeen di gis noonu ci porte bi. Champion bi amul fu mu jaar. Champion bi amagul fu mu jaar. Ndax mbooloo mi nga xamante ni taxaw nañ fi tey, waaye tamit supporter am yi ko topp di yuuxu. Ñu ngi ubbi buntu bi. Biir kër gi sax daa fees. Lii doy na waar. Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Nee naa leen bis bi tey dina bokk ci li histoire di bind. Diggante nga xamante ni moom moo di Boy Niang, doomu dëggal di, waaye tamit le roi des arènes mi ngi noonu ngeen di seen muy Modou Xarañ Lo. Modou Xarañ Lo ngeen di seen noonu ci porte bi, ma ngay def ay diiba diib, ay xarfa xuufaam wala jëmale fa nga xamante ni moom moo di ci arène nationale ba nar a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di Boy.
Ni moom moo di Papis Xarañ Lo, ñi mu ngi koy seen. Papis ngeen di am noonu, mi ci kaw oto bi. Modou Xarañ Lo, Papis ngeen di gis noonu. Modou ngi ci biir, Papis a ngi ci kaw. Waaye naat laa gis ci biir oto bi, naat ak li nga xamante ne moom moo di siddéem. Xafa xufa la, lamb lu nekk ci lamb la. Modou ngay dem arène nationale te indiwaat couronne bi, waaye da koy wala da koy jox ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang. Lépp dina leer. Mbooloo mi bari na, takku na. Modou Lo ji ngay dégg. Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Neex a faral dimanche, waaye tey lundi le 1er janvier 2024, mu nar a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang, doomu dëggal jooju ma nga ca Pikine. Ami internet, ñu ngi leen di remercier ci topp gi ak wóolute gi, di leen gërëm ci temps bi ngeen xamante ni yéen a ngi koy passé ak ñun.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.